Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
S'attaquer actualité politique nationale, xam nga Wolof Njaay mooy faral di wax ne balaa ngaa xam xamadi xaw laa rey. Te dañuy faral di wax ne ay kàcc mooy jiitu toujours dëgg, ndaxte kàcc moom gaaw na benn peeru gaaw ba nga xam ne bu génnee, balaa dëgg di yegg si, day fekk ne def na ay njombe yu bëree bëri bëri bëri, wala jot naa yàq ay xel yu bëree bëri bëri. Lu tax nag ma bëgg a tàmbalee actualité bi ak kaalaama Olof Njaay bii nga xam ne moo ne balaa ngaa xam xamati xaw laa rey? Wax naa leen ne ñun bu ñu def actualité, dañuy déglu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy àddu jëm ci penc bi. Te gis naa ne réewum Sénégal, manipulation bi daf caa jéggi dayoo trop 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 trop. Ginnaaw bi nga xamee ne Cour des comptes fësal na rapport am, ñii nga xam ne ñoom ñooy ñi fi nekkoon te ñu ne rapport bi ñoom lay tël ci seen yorin bu ñaaw, ñoom dañoo wax ci kanamu askan bi yépp ne rapport bi amul signature. Déglu naa kii nga xam ne moom mooy Malick Ndour wax ko, maître Aïssata Tall Sall wax ko, ba ci maître Moussa Diop bi nga xam ne dafa bokkoon ci coalition Diomaye doon ko soutenir. Moom tamit, depuis fii nga xam ne fa la nekk di Paris la France, parce que nee na delluwaat na ci baro ci liggéeyam bi nga xam ne moo nekkoon liggéeyu avocat am, wax na ne rapport bi amul signature. Tey mu déglu kii nga xam ne moom mooy Daouda Mine, xelam màcc ci wàllum justice. Ñun ñëpp ñuy taaxirlu lii nga xam ne mooy chroniqueur am, parce que moom lépp li nga xam ne da koy wax ci lenn cote la koy teg, ci loi ak règlement, te amul benn parparloo bi nga xam ne dañ koy gis ci lii nga xam ne da koy amal jëm ci actualité judiciaire. Moom moo ne kii nga xam ne moom mooy Cour des comptes, site officiel am la publier ay rapport am. Maanaam site officiel mooy bërëb bi nga xam ne Cour des comptes moo fa moom dafa publier ay rapport. Te ba mu dalee publier rapport ci site officiel ba léegi, musul ànd ak signature. Mooy maanaam rapport yi mu publier ci Cour des comptes ci site officiel boobu noonu, musul am signature. Mu ngi mel ni man ma yor sama page Léon Balthazar le Caméléon di def ay vidéo, ñu ne vidéo bii nga xam ne man maa ko def nekkul sama vidéo. Lii la waa coalition gëmloo askanu Sénégal ne Cour des comptes lii nga xam ne moom la publier amul signature. Te rapport yi nga xam ne man ba ma demee di vérifier, di xoolaat rapport yi nga xam ne jot naa ko gis yeneen at ci ginnaaw, gisuma ca signature. Deuxième manipulation bi nga xam ne am na ci réewum Sénégal, Al Amin Lo nekk secrétaire du gouvernement, man dama ko déglu personnellement mu wax, def naa vidéo ci moom barki démb. Dafa ne faw ñu dem ci lu ñuy wax rebasing salarial, maanaam les gros salaires faw ñu xool lu ñu koy wàññee. Loolu sax njiitu jëwriñ ji Ousmane Sonko junj na ko, dafa tudd direction ak agence yi, loolu tudd, te loolu ci responsabilité gouvernement bi la. Mu toftal sa ne kenn du laal les petits salaires. Xam ngeen tey boo leen déggee syndicat yi di wax, dafa mel ni gouvernement bu Sonko Diomaye dañoo bëgg laal salaire u baadoola yi. Loolu beneen xeetu manipulation la encore, ndaxte Sénégal dañoo am habitude de déformer kàddu jàmbur. Pour lan? Pour lépp li nga xam ne mooy ñoom li nga xam ne moom lañ bëgg mbir yi jëm. Tey bu ñu xoolee, yàgg naa leen wax ne leen Sénégal intérêt particulier moo ko yàq. Mooy bu ñu demee ba ñun Sénégalais mënuñoo xool lii intérêt général, maanaam réew mi dina naqaree defar, parce que ku nekk yow sa teranga bu ndaw, sa confort bu ndaw moo la gënal confortu junniy junniy doomu aadama. Dama leen di jox exemple li xew ci làmb ji. Xoolal chaque jour combat bu amee ci arène nationale bi, désagrément yi nga xam ne doomu aadama dañu koy dund, ñii di si ñàkk sax seen bakkan, ñii di si ñàkk seen oto, ñii di si ñàkk seen alal, parce que am na quelques intérêts nit yi nga xam ne au lieu ñu xool nañuy def ba organiser secteur boobu noonu, fexe ba mu discipliner ko, parce que ay combat de sport fépp lay am ci àdduna bi, muy boxe, muy MMA, muy lu mu munti doon ci àdduna bi yëpp. Lan moo tax làmb su amee rek ñëpp seen fiti dootuñu toogati? Ku nekk yaa ngi tiit agression, yaa ngi tiit sàcc, yaa ngi tiit lii. Te loolu ñu ne kenn waru cee ut saafara, parce que làmb mooy sunu sport national. Léegi nag boo leen jàppee lii nga xam ne moom mooy xew généralement ci penc mi, on peut dire facilement que ne réew mi réew mu naqaree defar lay doon. Léegi nag, comme d'habitude, yaatal yi mu ngi ci YouTube bi. Xam ngeen ne jamono ji kii nga xam ne moom mooy Vladimir Poutine war na amal waxtaan ak njiitum réew Amérique di Donald Trump. Te gis ngeen ne Américains yi won nañ ginnaaw le vieux continent, parce que yàgg naa leen wax ne leen, pour yéen ñi nga xam ne yàgg ngeen ma suivre, ma ne leen guerre, troisième guerre mondiale bu naree am ci Indo-Pacifique lay jógee. Te Américains yi, administration yi nga xam ne ñoo fi toog, won nañ ne Européens yéen fu mu nekk nii yittatoo lañu yéen ak OTAN yëpp ci pot. Ñun instant bi nii fa nga xam ne fa la géopolitique mondiale bi di amee, Indo-Pacifique la. Te loolu kii di Obama junjoon na ko, Donald Joe Biden ba muy toog mu ngi doon teg ay politique yoo xam ne ci wàll boobu la demoon.
Tey nag ñoom administration bi ñoom won nañ ne carrément européens yi nekkatu li nga xam ne lu leen yitteel la.